Dal leen ak jàmm ci seen émission lu xew ci biir internet bi tey jeudi 3 août 2023. Xam ngeen ne jeudi moom saa su xewee rek affaire yi dafay gën a gàtt. Waaye dañuy daal di jéem a déstressé rek tey. Toch daal di wàccee li nga xamante ne moom moo di tension yeeg yooyu. Gannaaw bu ma leen nuyoo yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo di ñu seetaan, ma bàyyi Toch nuyoonteeg yéen, ñu daal di dugg dans le vif du sujet.
Kon nuyoo baa ngi noonu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fu waay nekk di ñu seetaan, ñu toogal ñu dégtal li xew ci biir internet, parce que tey temps bi dafa pressé, mairie nañ jàll ci biir émission bi. Ay, tey dama mature.
Tey da nga mature. Non, baatu li nga def démb ak Ndiaye moo tax nga mature nii.
Non, voilà, Ndiaye moom wàllu maturité.
Déedéet.
Allez.
Bëgguma lii.
Tey damay njaay njaaylu.
Non, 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 reste immature comme tu es.
On se njaay njaaylu.
On se njaay njaaylu.
Ouais.
Waaw, d'accord, on se njaay njaaylu woo. On va parler justement de li nga xamante ne moom moo di bébé boobu daal di faatu fële ca hôpital ba. Donc lundi ñu ngi si doon ñëw ak Ndiaye di leen wax, mais am na aussi ay développement yoo xamante ne daal dina xew, parce que si enquête yi jàpp nañ ne infirmière bi moom moo daal di def benn erreur, ndax nee na dafa jël xale bi lëmasaale ko ci ay darab.
Est-ce que
Te yëgu ko. Donc xale bi ci biir darab yi la daal di faatoo ndax asphyxie. Looloo tax bu ñu ko dugalee ci lave-linge bi, machine à laver bi, xale bi yëngatuwul, te ni ki dindi darab bi tamit yebbiwul pour xam ndax am na leneen ak leneen. Nuñ ko buubee noonu lañ ko ñëlee dugalee noonu.
Foofu daal la ñuy wax ni prudence lu am solo la ci àdduna quoi, parce que bu ñu lay jàngal set, c'est pas pour rien, parce que bakkan bi war a dem ala kulli àll day dem. Dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, mais prudence dafa am solo trop. Même sa biir kër, sa yére sax boo ko waree fóot, war ngaa jël benn bu ci nekk yëlëb ko, jël ko dugal ko. Mais d'après li mu expliqué mooy dafa ñëw taxañ rek dugal ci machine à laver, te loolu sax du fóot mu set. Nañu waxante dëgg quoi. En tout cas c'est déplorable. Ñu ngi jaale bu baax famille bébé bi, di wax way juróom yàlla na ko yàlla may xolu muñ, yàlla mi la mayoon moo la xañ. Incha allahu rabi yàlla na la may lu ko gën ci barke
Amiin. Te di ñaanaat encore un peu plus de vigilance par rapport ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci hôpitaux yi, ndaxte lii c'est extrêmement grave dans un pays. Te keneen koo xamante ne tamit dañ koy présenter suñu condoléance moo di Doudou, waaw, Doudou Diop. Donc moom il est parti très tôt à l'âge de 23 ans, il était dans le milieu du cinéma. Donc moom moo defoon film boobu di Dépotoir wala Sën. Donc mu nekk loo xamante ne aussi ñu ngi koy jooy. Moom nag dafa bokk ci ñi nga xamante ne dañu jëloon gaal gi.
Ndeysaan.
Donc malheureusement il a perdu la vie. Moom nag membre la woon du centre Sen Yenega, donc nekkoon ci relève cinéma sénégalais. D'ailleurs filmam bi Dépotoir daal dinañ ko woon, nu mu tuddate sax, sélectionné ci festival international du film bi nekk fële sa Porto Novo. Mais voilà, moom tamit dafa bokkoon ci ñi nga xamante ne dañu jëloon gaal yi et malheureusement il a perdu la vie foofu à l'âge de 23 ans.
En tout cas daal ñu ngi koy jaale ay mbokkam bu baax a baax, di ko jaale tout le monde cinéma. Di ko wax yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana ci barke Seydina Mohamed, te booy tamit gën a bàyyi war xel, parce que lii métti na daal. Wax nañ ci waxati ci, wax nañ ci waxati ci, je pense que gaal gi du solution.
Waaw, nañ continuer di wax rek ndax ñun moom la ñu moom la ñu yelloo. Balaa ñuy egg ci li nga xamante ne moom moo di suspension TikTok yeeg, parce que dañ war nañu waxtaane tamit Baye Mass, ñoom ñëpp.
Baye Mass ak xale yu
Mais dafa am benn vidéo, xam nga jeudi bi tonton Vieux Diouf mooy réaliser. Te moom dafa bokk ci émission bi. Day am ay vidéo yoo xamante ne dama ko koy tànnal pour moom kese. Mais bii nag dama ko may spécialement tonton Vieux Diouf, mais mayaale ko aussi sama yaay, parce que waxum xaalis la. Seetaan ko ñëwaat.
May ko yaayu ñëpp kon.
Demi-million.
Comment?
Toi, tu es bête, hein. On dit million, t'as pas compris ça.
800 000. Hey.
Oh, tu étais toujours dit que toi, Karamoko là. C'est à cause de qui t'es quitté. On dit, toi tu dis 800 000, 1000. On dit demi-million, million.
C'est 800 000.
C'est demi-million.
C'est 800 000.
Mon frère, tu as demi-million pour moi. Tu me donnes ça, tu t'en moi. Ça, c'est Tu es trop tonton.
quelle femme ça là? Attends.
On dit demi-million.
C'est né quand?
En mai.
Eh, c'est les filles de février. Alors moi, n'est pas complot. C'est ça qu'elle a là. C'est
Mon frère, un demi-million. Tu as dit demi-million, non?
Ouais, demi-million 800 000, qu'est-ce qu'il y a beaucoup?
Attends, T'attends comment?
Demi-million. Il a dit million, son demi-million. Et quand
T'as fait mal.
Non, science.
800 000.
On dit demi-million, bébé.
800 000, non.
J'ai dit qu'il y a des garçons, même là, faut pas sortir avec eux.
Est-ce que je peux vous laisser dans vos problèmes là?
Demi-million.
T'attends parler.
Demi-million.
800.
Million.
800.
Moi, million, dis à moi, il m'en fait lui. Demi-million.
Alors je vais te donner demi-million alors.
Ah, demi-million toujours. Je m'en fous de ta perruque. Ton mot dit à demi-million.
Eh, femme.
Il y a des quelqu'un, on dit demi-million. Ça coûte à tu es pauvre là.
C'est encore du on voit ça là.
Entre 800 000 et demi-million.
Demi million 800 000 bu la gënal.
Parce que ci moment bii ngay comprendre ni yow ki ngay génnal dof la. Ci moment bii ngay comprendre ni ki ngay génnal nii amul xel, parce que demi million, pour suñu yaay yi ko xamul, demi million mooy xaaju million, ñëpp xam nañu mooy 500 000. Leneen li mooy 800 000, mais jigéen ñi buñ déggee million rek.
Mu ngi noonu.
Dañuy naaw.
800 000.
Mu ne ko 800 000, tu entends mille, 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 yaa million, te xamul ne million ba xaaj nañ ko ci digg bi bu yàgg. Waa ji day énervé.
Mi ngi noonu.
Waaye kii du sa jabar.
Yii tamit dafa bokk ci internet di koy daal di neexal. Beneen challenge boo xamante ne mi ngi waaj a am, parce que tey le jeudi 3, c'était pas fortuit bi ma koy wax. Suba la 4. Samedi le 5.
Samedi le 5.
5 nag benn derby bu mag.
Wëree wa dem nag waxi mag dem na ndeñ taal yi.
Nga ni.
Pàkk war mbaam lu waay doon jaay léegi mu lamb. C'est le 5. 5 août. Si ses la.
Waaw.
Wala place du souvenir la.
Ayca.
Astafurlah. Wala musée des civilisations noires la. C'est Vigie ou bien Baye Mass. La tension monte, l'adrénaline monte.
En tout cas laaj nañ ko.
Si vous êtes prêts, Coup d'envoi.
laaj nañ ko ñi nga xamante ne gars yi. Ñu seetaan vidéo bi ñëwaat.
C'est à le public de juger.
Ñu laal tuuti température bi ñëwaat.
Vigie ou bien Baye Mass.
Wala Baye Mass.
Ndala bu dem. Ki dewe na ndaw fu ñu
jëm. Ndax ku ne ci ñun am na lum doonoon ci yow. Yàlla buy jël du tàggu day jékki.
Le 5 VJ wala Baye Mass.
Yaay kiy dem, yaay kiy ñëwaat. Dang may bañ, dang may bëggaat. Bul ma sa foog ni damay topp sa ginnaaw.
Le 5 VJ wala Baye Mass.
Ndaw la bu dem. Dewe na ndaw fu ñu jëm. Ndax ku ne ci ñun am na lum doonoon ci yow.
Soxna si, le 5 VJ wala Baye Mass.
Sans force, sans force, c'est
Yaa ma doy.
Ndeysaan. Kon léegi man li ma comprendre d'après lii mooy góor ña ca Baye Mass.
Góor ña ca Baye ña.
Jigéen ña ca Vigie.
Jigéen ña ci Vigie.
Mais baa yëg ngeen ne kon Vigie mooy mujjee bërile.
Ah, parce que gis na góor ñu bari ñoo xamante ni jigéen ñi mën nañ leen iri ci Vigie bi quand même.
Waaw, dañ Excuse-moi, on est à la télé, mën nañ leen yóbbu ci Vigie.
mën nañ leen yóbbu ci Vigie bi quand même. Yóbbu, su ma la fekkee ma jàpp sa loxo yóbbu la ci Vigie te fekk na bëggoo fa woon dem, c'est parce que maa la fa iri.
Donc ñu jàpp ne
Foofu la loolu mooy iri, mooy ootal.
Ñu jàpp ne donc góor ñi.
Góor ña ca Baye Jigéen ña ca Vigie.
Mass la. Yow maa ngi xaar far ngay dem.
Man est-ce que duma toog sama kër ginnaaw dama weex donc bëgguma dem fii ñu ne fii la faax wala nga dem fee ñu ne fee la faax.
Yaa ko fi waxoon.
Ginnaaw ginnaaw jaxase naa leen.
semaine yee passé yaa ne woon yaay dem Defi ji.
Ginnaaw jaxase naa leen ba jaxasoo na fi mu toll nii yëngu na.
Yaa ne woon da ngay ŋarale ji de.
J'ai rempli mon rôle.
Ah.
Wala pourquoi pas dem ci ñaar yëpp.
Façon bu lundi incha Allah dinañ xam derby bi kan moo ko remporté.
En tout cas que le meilleur
Que le meilleur gagne.
Ray ki ci des.
En tout cas voilà, on reste toujours si li nga xamante ne moom moo di réseaux sociaux, parce que démb waxoon nañ leen nekk ne am na lu wàccoon, mooy suspension TikTok bi. Donc boobu ba léegi tamit.
Mais amatuma jàmm kër ga sama yaay. Dafa ñang sama TikTok bi dafa daj.
Ah, maire yi ñoo si gën a sonn de.
Ay man fan laa jëm, sama yaay mel ni ku perte taawam.
Non, en fait on se rend compte actuellement que ne mag yi, maire yeeg paa yi, en fait foofu la ñu doon nekk de ñoom foofu la ñu doon nekk.
Bàyyi leen leen xel Bàyyi leen leen xel, ndekete yoo suñu yaay yi bu ñu doon toog duñu stressé wala duñu laaj xaalis, ndekete yoo TikTok bi moo leen doon surmené di leen yóbbaale te duñ ci bàyyi xel. Mais instant bi yóbbu ngeen TikTok bi ci ñun la ñuy ñëwaat di ko répercuter suñu kaw.
Mi ngi noonu, moo tax nag ñu dem Dem séq benn waxtaan encore ak Cheikh Fall.
Dimbali leen ñu indi leen ko.
Mu daal di ñu jox avis am ci loolu nga xamante ne moom moo di suspension TikTok bi.
Avis Suspension de TikTok.
Après ñu ñëwaat, parce que xam ngeen ne internet, benn décision boo mënti jël, xale immature yi ñu ngi fi.
Ñëpp dañuy ñëw.
Am na kenn ko def moom tamit vidéo am. Mais ñu seetaan bu Cheikh Fall te ñëwaat.
Léegi léegi.
Li xew ni mooy doole bi nga xam te ni nguur am na ko wala ñiy jiite am nañ ko ci lépp li nga xam te ni ñoo ko bokk ak lépp li nga xam te ni mooy ñoŋal wala mooy tax a téye démocratie mu jëm kanam. Loolu daf cee bokk liberté d'expression, daf cee bokk tamit li ñuy wax ay droit yoo xam te ni ay ak yelleef la yoo xam ñun ñëpp ñoo ko bokk, bii di accéder ci information, bii di mën a informer yow tamit. Te loolu internet daf ñu ko yombal mu internet.
Voilà, mu nekkoon Cheikh Fall moo xamante ne moom tamit def na yëy yàbbi ci li nga xamante ne moom moo di suspension TikTok boobu jusqu'à nouvel ordre. Balaa ñoo continuer rek, parce que tey xam ngeen ko, tey le jeudi, temps bi dafay gàtt. Tey dañ leen indil ay challenge yu neex. Dama bëggoon ñu tegal aussi gars yi ki nga xamante ne moom mi ngi tudd Capo fait des actes.
Capo.
Donc moom tamit ci affaire TikTok bi.
TikTok bi la wax,
indi na ci lu nga xamante ne moom mooy avis, mais de manière très drôle. Ñu seetaan ko vite fait ñëwaat.
TikTok bi boo ko bëggee tëj, dag ñu koy ñaan, dag ñu koy ñaan ñun tiktokeur yi, mais si njekk nag, si njekk de. Combat bi moom mooy combat ay Mame Ndiaye Savon, Mami Cobra, comprendre nga? TikTok bi, ay waay, ay waay, gars yi tëj nañ TikTok bi, mais taal leen seen VPN ba pare ngeen ñëw si commentaire yi ñi ma yéen ban réseau rek ngeen di topp. Te man li ma si jaaxal mooy vidéo bii nii TikTok laa koy dugal.
Voilà, mi ngi noonu, suspension TikTok bi, combat wu ñoom Mame Ndiaye Savon la ak ñoom Mami Cobra.
Li ma jaaxal mooy fi mu daanalee, nee na man li ma jaaxal mooy vidéo bi may def nii TikTok laa koy dugal.
Te day am ay commentaire.
Te day jàll, te dina am ay commentaire, te effectivement jàll na, am na commentaire.
Ba ñu teg ko fii ci li xew ci biir internet.
Léegi nag yii nii buy xew nag, sama yaay day yaakaar ni am na système yoo mën a lijjanti pour dugal TikTok, te instant yi booy bi mu rek moo aay. Yaay, booy bi rek moo aay mën ko, mais man mënaguma ko, bàyyil ba état bi bàyyi.
En tout cas ba léegi ñu ngi ci réseaux sociaux yi, ñu waxtaane aussi yi nga xamante ne moom moo di WhatsApp.
WhatsApp.
WhatsApp nag dafa am benn nouvelle fonctionnalité. Xam naa ni ngeen ne temps yi moom WhatsApp dafa rakkaaju. Mais c'est pour notre plus grand bonheur, comme on dit. Donc WhatsApp dafa daal di indi fonctionnalité bu bees. Xam nga avant da nga doon envoyer message audio.
Vocal.
Léegi c'est possible d'envoyer des messages vidéo via WhatsApp.
Vidéo.
Waaw, vidéo.
Comme nga def sa snap nii nga daal di tëmbal.
Comme genre flamme.
Envoyé comme genre flamme.
Voilà.
Ok.
Mais vidéo bi dafay daal di rond. D'ailleurs am na benn tuto boo xamante ne indil nañ leen ko. C'est très rapide. Gi gis nga soo ñëwee ci sa interface bi nii. Donc fii nga xamante ne moom moo am bouton audio bi, foofu ngay def appui long. Boo ko defee daal di def appui long, dina caméra yi day génn. Donc bu caméra bi génnee nga daal di def sa vidéo. Vidéo bi da ngay gis benn cercle na ni. De manière assez stylée, ah. Comme ni ñu koy wone. Gis nga ko nii comme.
En tout cas na ngeen Na ngeen xam bu baax yan vidéo ngeen di def ak nan ngeen di filmer, parce que li ko ni ko waa ji doon waxee rek, sama copain boobu noonu doon sangu ndeysaan, douche bi lampe bi fay, mu ne day taal torcham, ndekete yoo woote na live Instagram.
daal di def sa vidéo.
Nee na jour boobu mooy live bi ëpp vue ci àdduna, parce que mu ngi sangu yaakaar ni torche bee koy ñiit, fekk na il est en direct sur Instagram di bomb. Ok, on continue, yàlla baax na, yàlla baax na.
Man man maa mën a tuuti.
WhatsApp, après WhatsApp on passe Après WhatsApp on passe à
Non, Twitter bi dañ koy Mën nañ ko tëb instant bi.
Twitter dañ koy tëb.
Xam nga la laa bëgg.
Dañuy dem dañuy dem Côte d'Ivoire.
Aïcha Tremblay bi laa bëgg. Waaw, ñu dem Côte d'Ivoire, dem ci Aïcha Tremblay.
Ñu Tremblay.
Sànq Nañ leen ca la lii moo ko daal di may buzz moom.
Lii wa tax mu téye àddina bi.
Te àddina instant bi mi ngi voyager di dem yeneen dëkk. Instant bi ñu koy defal sax d'ailleurs passeport pour mu dem Paris.
Ah ci Tremblay kese.
Am na benn parfum bu génn ci moom.
Aïcha Tremblay parfum bu tudd.
Waaw, instant yi mi ngi make up lu neex.
Sampalo buñ ko musée.
Mais man nag xam nga lan moo ma neex? Fépp fu ñu ko mënti invité, yére bu jaune bi ak jupe bu bleu bi lay dem.
Non, na ko simmi. Non, na ko simmi. Aïssa, ñun xàmmee nañ la. Da ngay bu dee déguisement donc taxul ñu xàmmee la, ñun xàmmee nañ la.
Non,
Maa ngi doon bëgg a wax dara buñ ko tabaxal musée, parce que bis buñ koy tabaxal musée, maçon bi nan il faut mu nekk ko aay, parce que ndeysaan kanamu Aïssa bi dafa laaj dessiné boo xamante ni Léegi da koy maquillé normal.
Et léegi dafay make up lu trop. Eh, arrêté li ngay def.
Aïssa ay faaram yu ëpp.
Non, en fait mooy li Pape Cheikh doon wax sànq, gis nga wërsëg fu nekk lay daal di génne, d'autant plus que léegi jamono ji jamono réseaux sociaux.
Faaram yi di ma fàttali. Ci tremblay rek, Tremblay rek.
Waaw, tremblay daal moo ko may wërsëg bi.
Kon tey noo tremblay.
Yàlla na ko jóg. Yow moom amuloo tremblay, toogal rek, dangaa sew. Gis nga ko nii, instant bi mi ngi nii di defar passeport am.
Tremblay.
Aïcha Tremblay fait son passeport.
Aïcha ngi defar Cëm ci tremblay kese. Ah ay cëm, yàlla waxul kenn dara.
D'ailleurs fii Sénégal xam ngeen ne challenge bu génn dañ koy daal di def. Mais am na benn gel boo xamante ne non seulement dafa def challenge bi, mais daal dafa daal di kolewaale ci situation dëkk bi. Waaw, ñu seetaan ko ñëwaat. Lii dina la neex.
Fu mu toll nii.
Dina la neex.
Waaw, fii de toll nii de moom dëkk bi nii la nekk di def. Loolu moom xam na.
Tonton Vieux, nañ ko may tos ñëwaat.
Ay waay, tremblay na ko.
Seetaan xale bi jàpp ndigg bi wuy.
Challenge bi maa ngi
May leen ma large bi ngeen wane tos ak jàpp ndigg bi.
Challenge bi maa ngi ciy gis ñu bari ndeysaan.
Loo ciy gis?
Ñu bari ñu war a trembler. Je lance un message solennel, maa ngi woo ñi war a trembler yépp nañ ñëw trembler. Yaa awa, yaa awa.
Yaa awa man?
Yaa awa bu TFM. Maa ngi koy woo mu trembler.
Maa ngi woo kii, nu mu tuddati, l'autre là.
Awa Gambia.
Awa Gambia, maa ngi koy woo pour mu ñëw trembler. Et di woo kii nii, nu mu tuddati, l'autre fille là te mu nekk ci réseaux sociaux yi rek.
Kan si?
Waaye yow.
Mais léegi lu tax nga tànn si ñooñu?
Te xale yi bëgg instant damay science nii ñi war a trembler, parce que trembler tamit du ñëpp a war a trembler. Sama genre gi buñ trembler.
Dégg nga tonton bi, ah baax na, du ma ci wax.
Maa ngi woo Odoxi Yao na trembler.
Du ma ci débat. Du ma ci wax, du ma ci débat. En tout cas dañ jàpp ne que challenge bi moo xew.
Xel mi lu ko dal.
Aïcha.
Adja Diallo, Adja Diallo, ñëwal trembler. Moo réeroon sama xel mi.
Aïcha Tremblay am na si wërsëgam.
Ak kan?
Ñu ñaanal ko mu jig ko. Bu ñu jógee ci Aïcha Tremblay, damaa bëgg nga waxal ñu reporter mi, reporter Sénégalais.
Waa ji doon xaru.
ay Sénégalais kii.
Waa ji doon xaru. Kii fi mu ñàkkee sens mooy fi mu xaroo ci kanamu sénégalais yi.
Ñu seetaan ko ñëwaat.
Xaru woo.
Langal benn. Wuy yaay, ma ngay daanu nag, ma ngay daanu nag, ma ngay daanu, ma ngay daanu. Bii moom day daanu, bii moom day daanu moom. Wuy sama nday, la ilaha illallah. Moo kii xariwul. Moo langal benn tànk, langal benn tànk, jàppando, jàppando. Kuy xaru dina ja ma xaru woo, xaru woo, bàkki Serigne Saliou, xaru woo.
Kii bokkoo leen famille. Est-ce que du sa cousin wala sa rakk?
En tout cas moom, bu situation yu triste yi amee, mun nañ koo woo muy commenter, parce que kii mën na commenter trop. Kii soxla nañ ko ci manifestation Lépp mu ñëw di reporter li affaire yi di xewee.
Reporter la. Reporter.
Xaru woo, xaru woo, moo kuy xaru dana jàppoon langal benn tànk. Moo xaru woo, xam naa tubaab bi dinañ ne kii lan lay wax nii.
Donc mi ngi doon lii yëpp dafa bokk ci internet bi. Donc balaa ñoo tàggatoo ak yéen rek, am na beneen challenge boo xamante ne bi affaire yi jógee ba léegi.
Fly to fly.
Maanaam bi affaire yi xawee tàng. Bi daal moo génn, fly.
Fly to fly.
Waaw, fly daal moo génn. Xanaa ñu tegal ko gars yi rek ñu xool.
Fly génn na, acca ñu dem.
Voilà, benn filtre la bu nekk ci biir TikTok bi rek.
Bi du filtre yi kese moo koy, parce que gis naa filtre bu ma neex trop. Mary, xam nga Zarko?
Waaw.
Zarko bu Grand Yoff.
Waaw.
Zarko waga bi, Zarko capot bi. Zarko bi nga xamante ni voilà, ragalul yoole.
Mooy Zarko, waaw.
Challenge bi day wax ñaata pour cent ngay am ci xel.
Maanaam.
Jox na Zarko 30% de xel. Zarko nag ñàngal na. Ginnaaw Mary, yow yaa ñuy wax li xew ci internet bi, ñu bëgg ñu xam ba xam yow mën nga cee wax wala mënoo cee wax, parce que il s'agit de Zarko, Zarko waga bi, Zarko mi nga xamante ni dawul yoole tous tasar.
Mais yow Yow nga def sa présentation ba pare nga bëgg ma
voilà. Challenge bi jox na challenge bi jox na ko 30% de xel. Léegi da nga koy dëggal wala yow dëggaloo ko?
Toi, tu veux
Zarko ñàngal na, xool na la fi mu toll, yow rek lay xool, yow rek lay topp.
Tu veux me mettre dans sauce?
Zarko, Merry Beye mooy wax ak yow, nee na voilà.
C'est pas dans ma bouche tu vas manger piment.
Ok.
Ah, ani Pape.
Challenge bi war na xool Zarko jox ko 30 pour cent de xel.
Du ma ci wax. Yow damaa bëgg nga defal ma challenge
Mais xoolal ñàngalu Zarko, xoolal bët, xoolal sikku mu oo bi ngandi ndel.
Defal ma lii. Yow defal ma challenge bi.
Ci ay ko ci wax.
Yow dama bëgg nga defal ma challenge bi.
Zarko, challenge bi moo nekkul ci dëgg, yaa nekk ci dëgg. Yaa nekk 100% de xel, yaa ngi lépp, yow rek lay topp.
Yow de baat moom la ñuy topp.
Dama ko seetaane, damaa tiit. Loolu mooy maa ngi xaar ba kenn wax ci. Kenn du ci wax.
Yàlla baax na. Pape kay, xale bi duñ ci jàpp.
Moom à tout moment dik mën na koo jël si.
Ah, man de duma dugal.
Waaw, moom.
Kii waxi Zarko la ma bëgg a dugal nii.
Mais Pape, Zarko moo def challenge bi, affaire bi indi ko 30% de xel.
Yooyu yëpp sama yoon.
May laaj ba xam da nga koy dëggal wala.
Sama
Ah Pape, ndeke xamoon naa ni doo ragal.
Yooyu yëpp sama yoon nekk.
Xamoon naa ni kenn du ci wax, mais yaa ciy wax.
Yooyu yëpp sama yoon nekk.
30% wu xelu Zarko ak ngandi ndel bi yaa ciy wax.
Mais Pape, balaa ñoo tàggatoo ak gars yi, dama la indil, xam nga yow, xam nga 50 Cent.
50 Cent.
Waaw, le rappeur.
Bah oui.
Waa, ñun dañoo am benn maire boo xamante ne day rap 50 Cent.
Maire 50 Cent.
50 Cent.
Day rap 50 Cent.
Maire fi mbaa solu débardeur 50 Cent bi.
Déedéet.
Ak kii bi.
Bokkul ak Tata Seynabou.
Déedéet, donc ba léegi bokkul ak Tata Seynabou. Kii moom defe naa boo ko gisee moom da nga koy fan.
Temps yi Seynabou Ndiaye laa fan man.
Waaw, temps yi moom moom a coupe bi.
Waaw, temps yi moom Nabou Ndiaye laa fan.
Ñu ngi koy nuyuwaale sax de passage. Mais tonton Vieux, tegalal loolu Pape. Lu neex a ngi noonu.
Non, maire bi moom faaw moom kii mooy way sama mariage.
Mais musique amul frontière, amul génération.
Non.
Wallaay.
Waaw, musique amul frontière.
Wallaay. Def na lu tegu ci temps.
Non, Maire bi ñu ngi xaar
Je pense que Carlou dina d'accord.
Carlou kay d'accord na.
Ñu ngi xaar featuring am ak Dip ak Nit Dof aussi. Maire bi faaw mu def featuring ak Nit Dof.
Ah ok, d'accord.
Waaw, mu indi rythme.
Est-ce que mun ngeen tàggoo balaa tos di wax lu ëpp?
Waaw, au revoir.
Waaw, balaa ñu tàggatoo rek tey moom
On se donne rendez-vous lundi inchallah dans d'autres émissions. Loolu xew ci biir internet bi.
Xanaa di gërëm di nuyu bu baax sama jigéen bu baax muy Aïssata Dieynaba Fall, série As, madame Coly de la Coris Bank.
Nga tàggatoo.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Kon temps yi moom ngay topp, Aïssata Dieynaba Fall.
Ay moom rek
Waaye mi ngi ci Coris Bank.
Mais moom baa xam na ni dóor kat nga, da nga koy topp à durée déterminée, après nga jël keneen, xam na loolu.
CDD.
Waaw, moom loolu war na koo xam nag bu muusee, parce que toppoon naa ñeneen te banaa leen.
Dama lay jaxase ak moom comme ça boo demee Comme ça boo demee doo fa am prêt.
Bu muusee war na xam ni. À l'instant laa koy topp. Maa ngi nuyu waa banque bi yëpp, ñoom Seyna boog ñëpp ñoom.
Comme man ma nuyu waa Ecobank.
Aïssata. Ah, nuyul nuyul.
Ah yow it.
Nuyul.
Ma jaay bu Ecobank.
Ñoom ñoo jar a nuyu.
Nuyu waa Nuyoo.
Allez.
Bye bye.
Merci à vous et à lundi.
À lundi inchallah.
Inchallah.